Xamante ne Jug nañu.
Jóg nañu, jóg nañu. Jóg nañu, am na bon départ.
Am na bon départ, génn.
Jaaxarañ am na bon départ.
Feeñ na si ligne bi, waaye law génn na.
Law génn na.
Sow Nene Sow moo ko war.
Waaw, law génn na, Nene Sow ko war. Wax nga ko, waaye xale bi nga xam ne ni tey moom itamit moo war ki nga xam ne mooy Marie Pierre, ba nga koy delloo, lem na ko. Waaye ki nga xam ne mooy Mamadou, ki nga xam ne mooy Taxawaa teel naa ñëw.
Mu ndaw moo war taxawa.
Taxawaa teel naa ñëw moom itamit, waaye da ko yëgal xel wi rek. Bu yëgee xel wi mën na koo tegaat biir yi, bàyyi ko mu jàpp. Ñoom ñaar bi ñu jógee yëkkati nañu fas yi, ndax yëkkati ba day continuer. Waaye damaa yaakaar ne dinañ tegaat seen loxo jaabal, ndax it xam nga fi mu ne woor nañu 15 fan, te damaa yaakaar ne suukar yi àgg na ci jeex, Ablaye Ndoye.
Àgg na si jeex. Laaw génn na ne Ousmane Sow, Nene Sow moom moo ko war, doomu Tibotin la. Deuxième position baax bu Omar Diawara, Yamar Gaye moo ko war, doomu Tibotin la. Troisième position Marie Pierre moom moo fa nekk, doomu Fred la Lupet la, mooy féete si ligne bi. Waaye taxawa jaar na ci aras bi, doomu Pirwil la, ngañ mu ndaw moom moo ko war. Waaye ki nga xamante ne mooy Omar Sarr Diallo, ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diène Diallo moom moo war docteur Diakharañ. Waaye Trève Sidi Fall moom moo ko war. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Nelenkaar moom moo jiital fas yi, mon père. Laaw génn na di jàpp.
Docteur xale bi delloo woon na ko ginnaaw, waaye mi ngi yokku. Xale baa ngi koy avancé ci basket bi, xale baa ngi koy avancé ci basket bi. Waaye ki nga xam ne mooy taxawaa fi mu ñëw teel na, wala baax a fa ne. Baax teel na, baax teel na, baax teel na. Suukaru koor bi li ci des bëreetul, Ablaye Ndoye. Xale bi fi mu dem, bu doon mën a du ma ko def. Bu doon mën a fi mu dem du ma ko def. Baax ñëw na, baax ñëw na bu Alaaji Umar Diawara, waaye teel na, Alaaji Ablaye Ndoye.
Nga ne ma mon père, waaye ki nga xamante ne mooy law moo génn ba léegi, maam Cheikh.
Waaw, laaw moo génn en première position, laaw moo génn ci kanam. Waaye maa ngi seen docteur Diakharañ mi ngi ci aras bi. Ki nga xamante ni nii mooy taxawaa mi ngi ci aras bi, waaye Trève mi ngi ci quatrième position bi. Baax génn na maintenant, baax génn na.
Trève tamit ñëw na, Sidi Fall moom moo ko war, mon père, génn na jël li nga xamante ne mooy devant yi, remplacé na raw. Waaye baax ñëw na deuxième position, docteur Diakharañ avancé na, taxawa avancé nañ ko ci aras, mu nekk cinquième, quatrième position. Ki nga xamante ne moom mooy Trève génn na, doomu Pentesterel bi génn na, waaye docteur Diakharañ ñëw na ci moom. Taxawa mooy quatrième position, cinquième position baax, mon père.
Ablaye Ndoye, li nga seetluwul mooy xale sookey bi ñu ñëwee ji nun dañoo defarwaat, defar seen civilisation. Xale bi ñu ñëw, civilisation bu rafet la ñu jaaree ci turbine bi. Kenn ku nekk yaa ngi lang lang daal di largué, jël sa karawaas teg ko ci faar gi bañoo dawal, xool turbine bi. Kenn ku nekk yaa ngi xoolaat sa bopp. Ma ne civilisation la ñëwee. Taxawaa ñëw na.
Taxawa génn na.
Taxawaa génn.
Diakharañ ñëw na.
Waaw, docteur Diakharañ ñëw na.
Dawal nañ Marie Pierre.
Waaw, taxawaa ñëw, taxawaa fi ko xale bi dawalee sori na. Waaye attention, attention, taxawaa sori na, waaye rawante bi des na, Ablaye Ndoye. Taxawaa ñëw, taxawaa génn na. Docteur Diakharañ ñëwaat na deuxième position. Laaw ñëw na troisième position, Ablaye Ndoye. Taxawaa ngi ci kanam wéyal, waaye Diakharañ ñëwaat na. Diakharañ ñëwaat na, Ablaye Ndoye.
Docteur Diakharañ ñëwaat na deuxième position, doomu Le Pic la, waaye ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Cuuc, waaye ki nga xamante ne moom mooy Dawal na ko mu daal di avancé, waaye taxawaa ngi nii tourné 200 mètres bi di ñëw.
Ablaye Ndoye, rawante bu metti.
Ngañ mu ndaw moom moo ko war, doomu ki nga xamante ne moom mooy Furmul la ak ki nga xamante ne moom mooy Pirwil. Waaye docteur Diakharañ, laaw, taxawa, docteur Diakharañ, laaw, taxawa. Waaye ki nga xamante ne mooy laaw dawal nañ ka, taxawa mooy génn nga ba léegi, waaye laaw ñëw na deuxième position. Taxawa génn na, taxawa génn na.
Taxawa raw na.
Deuxième position laaw, taxawa, laaw, taxawa génn na, law na.
Ah, taxawa raw na deuxième, laaw troisième Diakharañ.
docteur Trève cinquième, Marie Pierre ak baax baax ak Marie Pierre ñooy xëccoo cinquième, sixième ñoom si ñoom ñaar la. Waaye Neelankaar moom mooy sixième, moom mooy septième, moo jiital fas mon père. Di la wax ne taxawa signé na li nga xamante ne moom mooy quatre troisième victoire am ci groupe 2 bi. Taxawa doomu Pirwil, Dirimwil, Sadoswel, Northern Dancer, yaayam nekk Full Moon, doomu Garouza par Garuda Danxil. Taxawa beeg Rucuuc Matar Noble la ngi noonu, mon père, mu ñëw tuuti ñu daat koy jël Matar Noble moom.
Yàlla bu baax di féliciter monde turfis yi, di wax ni seen galo kontaan nañ ci yéen ci li nga xam ne yéen a ngi koy def, liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci biir course. Di kontaan ci yow père bu baax, parce que gis nañ nga uf xale yi bu baax a baax. Avant may wax taxawaa, dañuy sant suñ directeur muy Papis Niang, li mu sonnee si ñun ak li muy daj si ñun. Taxawaa nag reposement la jógee, ñëwaat tey confirmé troisième victoire am, parce que boo xoolee tey sax jockey mu waru ko, beneen jockey moo ko war. Te ci biir dawal bi boo gisee jockey mu ngi koy jàngaat. Amoon na sax erreur de parcours tuuti, mais alhamdulilah Yàlla def na si jàmm, fas bi ñëw na confirmé li nga xamante ni mooy troisième victoire am. Bi nga xamante ni jockey mu war ko mooy Mouhamed Gadiaga, ñu ngi koy félicité parce que moom moo préparé fas bi ba démb mu jox ko jockey bi mu war ko, parce que dañ ko suspendre, mais dimanche prochain incha allahu rabbi dina ñëwaat, ñu koy ñaanal mu ñëw si jàmm ak salaam. Te fas bi nag nekk na fas boo xamante ni xam nañ ko bu baax a baax a baax. Boo gisee ñu yóbbu woon ko reposement indiwaat ko, xam nañ ni buñ ko yóbboo reposement indiwaat ko rek, incha allahu rabbi liñ ci bëgg mën nañ ko am. Te sant nañ Yàlla bu baax a baax, père.